Sëñ Touba moo wax ni li ci man Sëriñ Touba, yenant bi daf maa jox mbiram yépp. Loolu Sëñ Touba ko waxal boppam. Nee na yenant bi nag bi may jox ay jikkoom ak ay meloom, loolu lépp du ma ko dajale, dama ko sédde sama njaboot. Sëñ Touba nee sama njaboot laa sédde li ma yenant bi jox. Daal di wax ni nuru gi ma nuru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ku ma mës a gis rek daal di may jaawaleeg yenant bi, jox naa ko Sëñ Modou Moustapha al Karim. Daal ni donn gi ma donn yenant bi ci lu mu ñaan Yàlla defal ko ko ci saasi, mu ni jox naa ko Cheikh Mouhamadul Fadil, Sëñ Fall. Daal ni ma donne yanant bi ci taxawu Alquran muy sama dono, mu ni jox naa ko Sëriñ Abdul Ahad. Daal ni ma nekkee imaam jiite jullit yépp ci jaamu Yàlla bi gën a kawe di julli, jox naa ko Sëñ Abdul Qadir. Kon loolu Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Wax ni yar gi ma doon yar ruu yi di leen defar ci Yàlla, jox naa ko Sëriñ Salim. Daal di wax nag ni ñaari dooma ngi am na lu ma wuuteeg ñoom, muy Sëriñ Baara ak Sëriñ Basiiru. Mu ni Sëriñ Baara day su meree Yàlla mer, te saa su meree ba yàq kenn mënu ko defar, kon na ngeen fas yéenee juboo ak moom, bu ko kenn merloo. Daal ni Sëriñ Basiiru nag mooy dawal gaal gii dikk ëllëg aljanna dina fa fekk sama gaal gii yóbbu taalibe yi, Sëñ Basiiru laa ko jox, juboo leen ak moom mu dugal leen ci gaal gi indi leen.